Buntu ñetteel bi li desoon ci buntu ñaareel bi lañ doon yeggale démb. Zalamtu, mu mel ni dafa def lu ñuy wax taxallus li shuru'i fil maqsud, te maqsud bi mooy marxuhu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man dey imaamul Bushayri fekk naa yonent bi leeral sunnaam, leeral sharia, leeral mbir yépp ba mu leer, mu jiitu moom yonent bi, ma ñëw lëndëmal ko ci ginnaawam. Kon bu boobaa yow mi njabootu Seydul Xaaji Malik, mu leer na ni Seydul Xaaji Malik ahya dhalaama, dundaloon na lëndëmi guddi ya, leeral ko ba mu leer naññ ci ay ibaadaat ak ay azkar. Boo ñëwee ci ginnaaw Seydul Xaaji Malik, ngal la bu ko lëndëmal, na nga teg sa tànk fa Seydul Xaaji Malik tegoon tànkam, ndax man saara ala darbi wasal bi tafadulil himmi tatafawatul qiyam. Mu ne zalamtu, tooñ naa, zalamtu, bàyyi naa. Xam nga az-zulmu mooy wadu shay fi gayri mahallihi, jël mbir teg ko foo ko warta teg, loolu mooy az-zulmu. Mu ni zalamtu de lëndëm, tooñ naa sunnata man, sunnas ka nga xamante ni bii, te as sunnatu ci wàllu luga mooy at tariq, bu nekkee ci wàllu istilaax mooy waxi yonent bi, jëfi yonent bi, ak li nga xam ne dañ ko def ci kanamu yonent bi, yonent bi àdduwu ca, saxal ko. Moo tax Seydina Muhammad wax na ni alshariatu maqaali wa tariqatu afaali wal xaqiqatu xaali. Kon as-sunnatun ma ahmadun alayhi qad waadaba, tabarakallahu. Yonent bi mii axyaa dundal na ad-dalaama lëndëm ya ila an ishtakat lépp lu mu jàngale ci yonent bi te doomu aadama mën ko def rek, moom def na ko, lu dul xususiya Seydina Muhammad. Maam Seydul Xaaji Maalik daan na toog ci xiifal boppam, te xam nga joo xiif mën na nekk xiif goo xamante ni bi idtiraariya la, mën na nekk xiif goo xamante ni ixtiyaari la. Jool ixtiyaar yi mooy xiif goo xam ni li ngay lekk ngi sa kanam, ginaar yeeg ceeb yu neex yaa ngi sa kanam, waaye yow yaa ko bañ a lekk. Bokkul ak xiif boo xam ni idtiraariya la, mooy dangaa amul loo lekk. Mawlaana Seydul Xaaji Malik jàngal nañu ni xiif gi Seydina Muhammad daan xiif, mulaazimul juu'i bil ahjaari muntasiran lakinna dhalika ma qad kaana min yatami. Nee na xiif gi ngay dégg Seydina Muhammad daan ko xiif, nekkul ñàkk lu mu lekk tax de, waaye moom ci boppam moo daan xiifal boppam ngir jaamu boromam. Waaye Mawlaana Seydul Xaaji Malik, mag ñi nettali nañ ni roy na Seydina Muhammad ci sunna boobu, muy sunna taxawal guddi gi di naafila ak sunna xiif ngir Yàlla. Sayyidatuna Aïcha nee na bidaa bi njëkk bi ñu njëkk a sos ginnaaw yonent bi mooy lekk ba suur. Waaw, lekk ba suur. Waaw, lekk ba suur jamono yonent bi xewul woon. Waaw, ndax jàngoro yëpp ci regg la jóge. Moo tax jàngoro yu bari léegi. Almaidatu baytul adwa, docteur yi nee nañ mbàq mooy néeg bi nga xam ni fa la jàngoro yi di développé. Waaw, fii ak yaa ngi ciy def nag toujours day gën di bëri ay jàngoro yu ci mën a juddoo. Kon waraawadatu, pour wan la ni yonent bi xiif gam doon xiif ñàkk taxul. Waraawadatu, almuraawadatu almutaalaba. Waraawadatu ko sàkkonte naag moom, sàkku na ko. Doji Màkka yi Wala ñu ni malaaka bi yore wàllu doj yi ñëw na ci moom miraaran ni ko doj yi de nee nañu dañoo bëggoon nekk jamaa, nekk wurus ngir yow pour nga moom leen di ci dépenser, mu mel ni caisse noire pour yow Seydina Muhammad. Aljibaalu asummu ya di way yëkkatiku ci kawe min dahabin ngir nañu nekk wurus ñeel Seydina Muhammad. Sàkku nañ ko de an nafsihi walif boppam, fa araaha fa araaha fa arada anha, mu dëddu ko ayama chamami chamaman ayama chamami, dëddu ko bum ci dëddu. Xolal rek dëddu googu Seydina Muhammad dëddu. Lu tax Imaamul Bushayri mu ni wa akkada zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al isami. Mu ni wa akkadat feddali na zuhdahu ak dëddoom ak wan ginnaawam fiha. Damir boobu mi ngi dellu ci doj ya allati takunu min dahab. Lan moo ko feddali dëddu ga? Mu ni daruratuhu aajoom, maanaam yittey Seydina Muhammad ak aajoom gi mu am ci mu xettali mbindeef yi moo tax moo dox digganteem ak bëgg àdduna, moo dox digganteem ak am soxla it ci àdduna. Ndax inna darurata naka aaja woo alali àdduna ba mu dox sa digganteeg Yàlla, laa taadu du jalgati mukk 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 alal isami ay ala dhawil isami, jëm ci ñoñ ñoŋ yi nga xamante ni Yàlla moo leen ñoŋalal boppam, muy al anbiyaa. Al ismatu lu'atan nag mooy mutlaqul xifdi, mooy wattu rek guñ ko wattu. Wastilaahan xifdullahi lahum min addanbi ma istixaalati wuquiihi. Al ismatu boo ko déggee ci yonent yi mooy ñoŋal gu leen Yàlla ñoŋal ci def bàkkaar ànd ak ñàkk mën a def bàkkaar. Ab yonent du def bàkkaar, te bu doon bëgg a def bàkkaar it du mën a def bàkkaar. Al ismatu boo ko déggee yonent rek ko moom. Awliyaa yi al xifzu la ñuy am, wal xifzu huwa xifzullahi lahum min addanbi maa jawaazi wuquiihi. Ah, xifzu mooy wattu gi leen Yàlla wattu wëlif def bàkkaar, waaye ànd ak mën a amuk bàkkaar ci seen kaw. Moo tax ku ñu wax Abdul Aziz bun Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na wala ismatu bin nisbati lil anbiyaai zaatiyun wa nisbatu lil awliya aradiyun. Nee na isma boobu di firi ñoŋ ak sàmm googu ci yonent yi zaatiyu la, dañ leen koo moolaale ci seen jëmm la aju. Waaye bu nekkee sàmm geeg ñoŋ gi nekk ci wëliyu bi aradi la, daf ko gaar, moo tax mu mën a nekk ci moom. Waaye bu nekkee yonent moom munta nekk. Mu ne wa kayfa kaawteef naka istifhaamu inkaar yi la bi maana nafi ay laa tad'u. Wa kayfa tad'u bi maana laa tad'u du woote mukk ila dunya jëm ci àdduna. Daruratuhu aajoom, daruratu man aajooy ka nga xamante ni lawlaahu bu dul woon ak moom lam taxruj di génn addunya àdduna min al adami ci ñàkk ga. Fi adamil mahd ñàkk existé. Avant àdduna di existé Yàlla dafa bind Sayyiduna Muhammad. Waxuma jëmm Sayyiduna Muhammad, waaye alxaqiqatul muhammadiya la bind. Ci ginnaaw xaqiqatul muhammadiya la Yàlla bind képp ku mu bindaat lépp lu mu bindaat ci ginnaaw loolu. Mu ne ki nga xam ne nag moo tax Yàlla bind lépp lu mu bind, naka lay wëlbatikoo toppaat ci ginnaaw loolu nga xam ne moo tax Yàlla bind ko. Ah, loolu xel du ko nangu. Waaw, moo tax maa ngi jàng barki démb ci benn téere mu wax lu doy waar. Mu ni xataa Jibril bu Yàlla di wax ak moom day jaar ci ar-ruuxul azam, te ar-ruuxul azam mooy al xaqiqatul muhammadiya. Ci diggante xaqiqatul muhammadiya, ci diggante Jibril ak Sayyid ak suñu borom subhanahu wa taala, balaa fay benn mission di jóge ci al xaqiqatul muhammadiya lay jaar. Te xaqiqatul muhammadiya mooy xaqiqa Sayyiduna Muhammad. Kon Sayyiduna Muhammad ci boppam la Yàlla di waxal, mu wax ak Jibril, Jibril ñëw waxaat ak Sayyiduna Muhammad. Ah waaw kay, loolu buñ ci duggee dañuy yàgg ci dars bi te kilifa yee ko war a wax. Mu ne Muhammadun Huwa man kasurat mahamiduhu Muhammadun. Waaw, mën nañ koo tudd Muhammad li taladdudi aw li tabarrukin, taladdudin tabarrukin i'daami. Borom téere balaaxa bi, kilifa yi jàngale nañ koy wax. Sayyidul kawnayni, kenn du ko dindi, kenn du ko weddi. Sayyidul kawnayni mooy sangu lépp lu Yàlla bind. Waaw, kullu man sadara an kalimati kun fa sayyiduna Muhammad huwa sayyiduhu. Te Yàlla nee na innama amruhu ida arada shay'an yaqula lahu kun fa yakun. Lépp loo xam ni Yàlla dafa ne ko nekkal nga nekk rek, sayyiduna Muhammad mooy sa sang, mu jeex. Wasaqalayni, moom mooy sangu ñaari ndijji bopp yi, ñu koy wax jinne ak doomu aadama. Wal fariqayni, ak ñaari kuréel yi. Min urbin, ci laala moom arab la, wa min ajami, ak kudul arab, ñoo ñëpp Seydina Muhammad mooy seen sang. Waaw, mu ne nabiyuna mooy suñu yonent, annabihu qadran wal mufaxamu jaahan, kooku mooy annabiyu. Al amiru bil maaruf. Ah, waaw, lu tax mu ni nabiyuna, idaafa boobu ci naa li tashrifi al mudaafi ilayhi. Nabiyu naa, nabiyu nekkul moom sharaf gi fii, waaye ñun ñi ñu tudd boole ñu ci xeetu yonent bi. Kon ñu ni xeetu yonent bi, teraanga ji ñu am ñi ngi ko am ci luñ ñu laafe ci yonent bi. Kon idaafatu tashrif la li tashrifil mudaafi ilayhi. Al amiru bil maaruf mooy aji digle bil maaruf. Xam nga al maaruf ak al munkar, kaana al maarufu maarufan inda al malaika wa kaana al munkar munkaran inda al malaika. Yeneenti malaayika yi bi Yàlla bindagul benn doomu aadama, xamaguñu mooy Yàlla, ndax laa yaasuna Allaha ma amarahum. Loolu mooy maaruf li ñu baaxoo woon. Moo tax lépp lu baax rek ci maaruf lañ ko boole. Bi mooy Yàlla xewee, xamuñu loolu, mu nekk munkaran di lu ñu xamul ci ñoom. Moo tax lépp lu ñaaw rek ñu boole ko ci munkar. Kooku de fala ahadun, déet kenn de suñu yonent bi al amir bil maaruf wan naahi anil munkar, fala ahadun, déet kenn abara di gën a baax fii qawli laa, ci wax gu mu wax ni laa, amul jenn laa gu gën a dëgër laaju Sayyiduna Muhammad wax minhu. Wala naami, du caageenu waaw. Seydina Muhammad bu nee waaw, waawam ji ca waawe asamaan la jokk. Seydina Muhammad bu nee déet, déetam ji ci waawe asamaan la jokk. Moo tax fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami. Lu tax loolu? Da nga koo bëgg a xam. Mu ne la huwa alxabibu. Huwa moom alxabibu de mooy soppe Yàlla ba. Xam nga Ibrahimu xalilullahi, waaye Seydina Muhammad xabibullahi. Huwa moom rasulullahi mi alxabibu mooy soppe ba. Ban soppe? Alladi soppe ba nga xamante ni turjaa def na yaakaar. Arrajaa u nag, Ibnu Ataillahi Assakandari nee na huwa ma xaaranahu amalun wa illa fa umniyatun. Arrajaa u boo ko déggee, ma arrajaa u boo ko déggee mooy maa xaaranahu amalun, da ngay def doog a yaakaar. Bu nekkee da ngay yaakaar te defoo dara, umniya, da ngay mébét rek, waaye amoo droit yaakaar. Waaw, yonent bi lañ yaakaar, day fekk nga def. Boo deful li yonent bi santaane, amoo droit yaakaar, da ngay mébét. Te kii yaakaar nag moo ëpp sens kii mébét. Waaw, moo tax boo demee ci Jawahirul Maani, Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu nee na wal imaanu lahu janaaxaani kat taa'iri. Mu ne gëm Yàlla dafa am ñaari laaf yu muy naawe kem janaaw. Wal janaaxul awwal huwa al xawf wa huwa tawaqqu'u al qalbi min xashyati al waidi.
Tawajjuul qalbi min xashyati alwaidi. Nee na alxawfu mooy mettitu xol gu nga xamante ni bii xol bi da koy metti ngir lan? Ragal tëkku ya Yàlla tëkkuwaate. Inna diina la waaqi de. Wa janaau saani huwa rajaau fi llahi subhanahu wa taala bi an yaxfira lahu wala yuadibahu wala yatawaqaa fihi l amaana. Fa ida tamaxada rajaau waxdahu bila xawfin kaana amnan, wal amnu min Allahi taala aynul kufri billahi. Wa ida tamaxada alxawfu waxdahu kaana ya'san min Allahi azza wa jalla, wal ya'su min Allahi azza wa jalla aynul kufri. Kon wa aqimul wazna bil qisti. Ah waaw, bul naagu ci gëm ni am nga yërmande Yàlla ba pare, waaye bul naagu itam ci ñàkk am yërmande Yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane sax da koy tere waa këram nag, li dig yi neex neex te muy dëggu dëggu jóge ci yonent bi, nee na bu leen wóolu makrallaahi, wala yamanu makrallaahi nag illa alqawmul xaasiruun rek. Huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtaximi. Alxabibu mooy soppe ba nga xamante ni turja def na yaakaar shafaatuhu tinoom. Ashafaatu nag dafa bëri ay daraja, buñ ko toppee fi la ñuy ba darsi bi day yàgg te kilifa dañuy ñëw, waaye ñu barkeelu ci rek. Ashafaatu boo ko déggee ci wàllu arab buñ ko doon firi mooy talabul xayri lil xayri inda al hawli, talabul xayri lil xayri inda al hawli. Jamonoy tartar ak njàqare nga wut fa yiw wutal ko fa keneen, loolu mooy ashafaatu. Kenn rek a ko tal muy Seydina Muhammad. Kooko wax keroog yawmal qiyaam mu ni sama bopp laa tal, nafsi nafsi, rasulullahi mooy taxaw ni ummati ummati. Waaye borom téere ba nee na bu Seydina Muhammad ne nafsi nafsi, Abul Abbas Ahmad Tidiane nekk ci ginnaaw naan ashaabi ashaabi, ndax Seydina Muhammad ne woon na ko ashaabuka ashaabi. Walahu shafaa sallallahu alayhi wa sallam. Ah bismillah, kon ñu yam foofu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin xaatimi nnabiina wa imaami almursalin, wa radiyallahu taala an jamii ashaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin, wa radiyallahu an saahibi alfaydi walxatmi walkatmi mawlana Abil Abbaasi Ahmad Attijaani wa an jamii muqaddamihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin, wa radiyallahu an sayyidina alxaaji Maalik radiyallahu taala anhu wa an jamii abnaihi wa banaatihi alkiram. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gi, di fas yéene jëfandikoo ndigal li nga xam ni mi ngi bàyyi woon ci kilifa yi, mu di ñuy nafar burdu bi. Démb nag ñu ngi tolloon ci huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtaxami. Waaye bala ñuy tàmbalee fi ñu tolloon, muy ndénkaane yi kilifa yi dénkaane, te ndénkaane yi yéene nit ñi jàmm rek la, mooy ñu bàyyi xel xadara bi nga xam ni fi la ñu nekk, ci lu mu laaj ci teggin, laaj ko ci sàmm wanteeg suñuy bopp ak suñuy cër, xam ni ku ci toog yaa ngi toog ci xadarab Yàlla, te Yàlla ku toog ak Yàlla war ngaa xam ni Yàlla nga toogal. Kon boo xasee jóg jóge sa kër, gëmal ni yaa ngi gëm kër Yàlla. Boo jëmee kër Yàlla na la leen ni Yàlla nga fa nekkal. In lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Bu nekkul yaa ngi gis Yàlla, Yàlla moom mi ngi lay gis.
Waaye xadaraat yi dañuy ëppante dayo, ndax xadarab nitu Yàlla boo xamante ni bii dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla may ko lim ko may, ñu denc ko foofu, ñaari danger ci ngay dox, mooy ci fi nga xam ni mooy darixu cheikhi ak fi nga xam ni moom mooy masjidullahi. Ñaari bërëb yooyu dafa dangereux, kon ku ci nekk war nga bàyyi xel sa bopp, bàyyi xel kilifa yi. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Waaye borom téere bi nee na huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtaxami. Nee na huwa moom Seyduna Muhammad mi nga xam ni moom la ñuy waajal ci gàmm gi. Alxabibu mooy soppeeb Yàlla, alladi soppe ba nga xamante ni turja def na yaakaar, yaakaar gudul tas mukk, shafaatuhu ak tinoom. Te démb waxoon nañ ni ar rajaau mooy yaakaar gu ànd ak jëf, waaye bu nekkee da ngay yaakaar te defaloo dara, da ngay mébét rek, waaye amoo droit raja yaakaar. Shafaatuhu mooy tinoom. Kon Mawlaana Seydul Xaaji Maalik jàngoon nañ démb lim ci wax, waaye wa shafaatuhu, alshafaatu hiya talabul xayri lil xayri inda al hawli. Tinu mooy sàkku yiw ngir keneen ci jamonoy tartar. Ku ne xam na ni yowmal qiyaam bis bu tàng jër la, bis bu metti la, bis bu tar la, waaye Seydina Muhammad mooy ñëw ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala nar a julli, Yàlla ni ko bul julli, julli jeex na, ishfaatu shafa wasal tuuta, laajal ñu jox la, ràmmul ñu ràmmuloo la, kootinu ñu jéggal ko. Moo tax Mawlaana Seydul Xaaji Maalik, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, moom mi ñëw rek jàpp ci Seydina Muhammad, fexe ba sénégalais jullit ñëpp bëgg Seydina Muhammad. Te ashafaatu boo ko déggee dafa bëri ay grade. Tinu googu, ràmm googu ay étape la. Étape bu njëkk bi mooy jamono ji nga xam ne dañuy wàcce jant bi ba yuur yi di bax, nga gis benn doomu aadama ñaq ci ñaq woo xam ni boo ko joxoon 70 giléem ñu naan ko moom màndi leen ñu desal benn doomu aadama. Ba yëf yi metti tàngaay boo xam ni dañ naan yow Malik li yaqdi alayna rabbuka wa naadaw yaa Malik, ñu ni yeeloonte kon Yàlla atte ñu donte ni safara lañ jëm ndax taxawaay bu metti biñ jëm. Sayyidina Muhammad fa lay njëkkee def shafaatul ula. Ashafaatul uzma bi yadihi, ci loxoom la ko Yàlla def. Am na beneen shafaa, mooy rammu bi nga xam ni dafay fekk ñoo xam ni da leen di jël rek ci daraja ji ko Yàlla jox, dugal leen aljanna te kenn du leen xisaab. Foofu nag la dugal waa kër Abul Abbas Ahmad At-Tijaani, yadxuluna jannata bila xisaabin wala itaabin. Bokk na ci shafaati shafaatu sallallahu alayhi wa sallam fi jamaatin istaxaqu naara laa yadxulunaha bal yadxuluna aljannata. Bokk na ci tinu yi muy tinu ñëw fekk koo xam ne safara la waroon dugg, Seydina Muhammad jàpp ci loxo bi ni Yàlla rus ma ci kii, Yàlla dugal ko aljanna. Am na ci itam daraja ramm boo xam ne dafa am ñoo xam ne dañuy jot a dugg ci safara, yonent bi ñaan Yàlla mu génne leen, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñooñ. Waaye tinu gi yonent bi rek du ko jël, yonent yi Yàlla dina leen jox quota ci rammu, waaye yonent bi quota bam ca am la ca kenn amul. Borom misbaax nee na wa yashfau al axyaaru min baadi nabi min muminin muwahidin muazzabi. Ginnaaw yonent bi ak yonent yi, nit ñu baax ñi itam Yàlla dina leen jox quota bu ñuy rammu nit ñi dugal leen aljanna. Am na beneen ramm boo xam ni ñi biir dugg aljanna ba pare ñu dugg biir aljanna itam am na ñoo xam ne yonent bi dina leen rammuwaat. Ban façon rammu la?
Mooy da ngay fekk nga nekk ci hôtel benn étoile, mu yóbbu la ci deux étoiles, wala mu fekk la ci aljanna deux étoiles, mu yóbbu la ci trois étoiles comme niñ ko xamee, wala mu fekk la fii gën a neex, mu yóbbu la fa gën a neex foofu yëpp. Loolu mooy shafaa bi nga xamante ni ci biir aljanna lay am. Yëpp a neex de. Fii kulli hawlin nag, al hawlu mooy al amrul maxuuf. Yonent bi la ñu yaakaar ci bépp tartar, moo xam ci àdduna la, moo xam allaaxira la. Ku ko yaakaar, ku ko yaakaar sa Yàlla, Yàlla du tas sa yaakaar. Moo tax bu ñu burdoo ba pare, ñoom Aji Mansuur dinañ way benn xasida bu am solo, muy jarairuna tumxa bi jaahi muhammadi ida sufi al mahbubu jaada al mubahraju. Waaw, mu mel ni nga dem ci kanamu Yàlla rek, nga taxaw nga ni sama bàkkaar Yàlla dina ma ko jéggal. Mu mel ni dafa am ku la laaj yow lan moo tax nga yaakaar ni Yàlla dina la jéggal say bàkkaar? Mu ni ida sufi al mahbubu. Ñun bi ñuy ñëw Seydina Muhammad la ñu àndal. Te ida sufia, bu ñu tinuloo rammuloo al mahbubu, soppe Yàlla, soppe nit ñi, jaada dina jéggi al mubahraju, borom jëf ju ñaaw. Waaw, Imaam Jaafar dafa am benn jaam bu mu amoon, jàpp jaam bi yóbbu ko ci bërëb bëgg koo duma. Jaam bi daal koy xool ba yàgg ni ko atuadibu abdan maa lahu min shafiin indaka siwaaka? Ndax da ngay duma jaam boo xam ne amul kenn ku mu yaakaar ku ko mën a dimbali ci yow ku dul yow. Waa ni ko jéggal naa la. Bi mu waxee loolu, jaam bi dem wàññeeku xool ko, daal ni ko jéggaloo ma, ki ma jéggal mooy ki jaareele kàddu gi ci sama làmmiñ. Ah waaw. Wa saadiqul aqida yulqa saadiqal kalimi. Borom pas-pas bu dëgër la ñuy ilham wax ju dëggu. Dégg nga day, al amrul muqtaxam, al iqtixaam huwa duxulu fi l amri min gayri fikrin wala rawiya. Al iqtixaam mooy masalan rek ñu toog benn mbooloo, am xew-xew bu fa am. Masalan ñu ni kat gàmm gañ doon gàmm, dañuy gàmm ba yàgg jaan ji dugg ci gàmm gi. Xam nga booy daw doo seet fi ngay jaar, doo seet koy moytu. Loolu mooy al iqtixaam. Bu ñu yeggee foofu nag, Seydina Muhammad moo naan def leen nànk, bu leen gaañante, man maay gérer dossier bi, ana laha. Daa jamii al xalq walaw kaana tawfiquna xaasatan. Daa woona moom Seydina Muhammad. Ñan la woo? Jamii al xalq, mbindeef yépp la woo. Fan la leen jëme? Ilallahi. Addaawatu yomb na surtout ci jamono, waaye addaawatu ilallahi lillahi moo jafe. Waaw, woote ba ñëpp wuy si la te fekk Yàlla nga leen di doyee. Mawlaana Seydul Xaaji Maalik ak njabootam ci yoon woowu lañ jaar. Daaw ilallahi lillahi. Waaw, woo nañ ñi leen mën a dégg ak ñi leen munte dégg lillahi. Waaw, te addaawatu lillahi li la koy wan mooy Mawlaana Seydul Xaaji Maalik fukki fani gàmmu yi ñuy burdu, doo dégg ñu ni Maodo kat nee na dañuy xilaas, dañuy burdu la wax. Neewul dañuy nuuniya, neewul dañuy abada buruq, dañuy burdu. Lépp ci yonent bi la delluwaat. Ah, fal mustamsikuuna, te hunaka farqu bayna al axzi wal imtisaak. Al axzu mooy nga jàpp rek, mën ngaa dem ba yàgg nga bàyyi. Waaye fal mustamsikuuna, way jafandu yi, way langaamu bihi ci Seydina Muhammad ak li mu indi. Mustamsikuuna ñooy wooy jafandu ya ji bi xablin ci buum gi nga xam ni xayri munfasimi, du muy aji xeteng bay dog. Xam nga infisaam mooy buum gu mel ni lu commencé firinciku bay waaj a dagg. Waaye buum gii di buumu shariatul muhammadiya, buum la goo xamante ni du dog. Waaye ci biir shariatul muhammadiya am nañ chance bokk ci tariq Abul Abbas Ahmad Tijaani nga xamante ni bi xablin xayru munfasimi, buum la goo xam ne du aji xeteng bay dog, ndax dafay yegg ci Seydina Muhammad, yegg ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ñu dem. Faaqa annabiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. Faaqa kawe na annabiyiina, yonent yépp, moom Seydina Muhammad.
Ndax bi Yàlla waxee ni ko maam Seydul Xaaji Muhammadul Mansour di jàngalee, awalu man labba alastu bi rabbikum, ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, bindkat yi nee nañu alxaqiqatul muhammadiya moo njëkk a wax balaa. Ginnaaw loolu yoonu ñaareel ba xaqiqatul muhammadiya la Yàlla wax, mu wax ci làmmiñam wax ne alastu bi rabbikum, arwaax yépp doog a wuyu. Kon ku wuyu ci wuyu Seydina Muhammad nga wuyu, nga wuyoo ji. Moo tax sëñ Maodo si mi ngi koy jàngale démb, ayyadahu llahu wa nasarahu, mu ne Maodo façon shahada bi mu shahada moo lay wan ni min akabiri aarifina billahi, shahadata man lam yansa shahadata al qabliya. Waaw, xam nga loolu noo koy déggee? Dafay mel ni téléphone biñ la jox nga jot ci rek commencé ko utiliser, bokkul ak téléphone bi nga xam dañ la ko jox mais il faut nga dem décoder ji ko, ñu flashal la ko mu mën a connecté wu. Arwaax yi tamit noonu lañ mel, waaye Seydul Xaaji Malik bosam ni mu ko waxee woon Yàlla balaa jooju moom la topp ba bi muy tëdd fii ci darixam bi, lam yansa shahadat al qabliya fa kaana. Waaw, tawaadu an, waaye bu ko neexoon mu ne fa kuntu min jumlati al xaaidina min rabbihim al madiya, te kenn du ko yedd nag. Faaqa kawe na moom Seydina Muhammad annabiyina yonent ya fii xalqin, ci bind. Waaw, ci bind. Wa wajhu xayril waral muxtaari min mudarin min attala'lu'i badrun fii duja zulami ka annama shamsu, ni ko Maodo jàngalee di la ko benn bennal. Ah, wa fii xuluqin, xam nga xusnul xalqi bu àndul ak xusnul xuluqi posen lay doon ci borom. Bind bu rafet bu ko jikko ju rafet accompagné wul musiba lay jural borom. Waaw, ndax boo amee bind bu rafet am shaxsiya jazzaaba, ku la gis da lay bëgg, góor dina la bëgg, jigéen dina la bëgg, lépp lay bëgg. Boo toppee sa bakkan te lay taayaloo ko jikko ju rafet, toujours ci tooxi duna ngay dugg. Waaye Seydina Muhammad fii xalqin wa fii xuluqin walam yudaanuuhu, duñu ko seen ba koy jege moom Seydina Muhammad fii ilmin. Waaw, ndax mooy aynul maarif al aqwam. Wala karamin, kenn du ko jege ci xam-xam moom Seydina Muhammad, kenn du ko jege ci tedd nga. Ndax ñi fi gën ñëpp bu ñu dajee ka ca gën, kooka ka gën Seydina Muhammad a tax mu gën, kon kooku Seydina Muhammad a ko gën. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albahri aw rashfan min addiyami. Gis nga yonent yi, yonent Yàlla Muusaa ñépp ngay dégg ñu lay yéem, multamisuuna, ñoom ñépp multamisun min rasulillahi, ci yonent Yàlla yooyu, multamisun aji sàkkoo la, aji tibbe la, aji jële la, min dégg nga day xarfan lu mel ni ak tànqit min al bahri, aw rasfan wala aw ñeerit min ad-diyami ci waame. Li seen xam-xam di bëri bëri, mu mel ni nga dem ca géej ga tànq ca jox gaa yi, mooy xam-xam bi ci des. Li ci des yépp di géej gi mooy Seydina Muhammad. Ah, wa waaqifuuna ladayhi inda haddihimu min nuqtati al ilmi aw min shakrati al xikami. Mu ne wa waaqifuuna, yonent yépp waaqifuuna way taxaw lañ, inda haddihim fa seen doytal wa, min nuqtatil ilmi ci laala moom tombub xam-xam la, min lil bayaaniya, min nuqtatil ilmi ci laala moom benn tomb, attaa lil waxda benn tomb, aw min shakratil xikami wala muy maaska ci xam-xamu yonent ba. Fa huwa moom yonent bi alladi mooy yonent ba nga xamante ni tamma man mat na sëkk maanaahu wa suuratuhu. Waaw, fa huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alladi mooy ka nga xamante ni tamma wa kamula wa kamala wa kamila. Waaw, kamala kamula kamila. Wal farqu baynahuma bayna tamaami wal kamal huwa anna tamaama yaqtadi ziyaadata wal kamala la yaqtadiha. At tamaam foo ko déggee rek ndollente mën na caa am, waaye alkamal moom boo ko déggee ëpp nañ buntu ba dara dootu ci duggati. Waaye moom Seydina Muhammad tamma maanaahu wa suuratuhu, mooy melokaanam zahiran wa baatinan nag. Maanaahu kamalaatuhu lbaatiniya fi lxulqi, Ay matik Seyduna Muhammad di baatinam, la cay baatin lépp mat na sëkk, waaye la cay zahir lépp mat na moom Seyduna Muhammad. Waaw. Thumma stafaahu habiban, summa stafaahu, topp tànn ko nag. Kan moo ko tànn? Baari un nasami, Yàlla miy bind mbindeef yi. Lan la ko tànn? Mu ne habiban, muy soppeem. Ni'mal habibu. An nasam mooy al insaan, jamu nasamatin, munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fihi gayru munqasimi. Munazzahun, Seydina Muhammad ku ñu soril la, an sharikin, an kulli sharikin, bépp aji bokkaale guñ doon mën a bokkaale Seydina Muhammad, li nga xam ni Yàlla amul kenn kuñ koy bokkaaleel, Seydina Muhammad ni la ñàkkee kuñ koy bokkaaleel ci maxaasinam zahiriya wal maxaasinihi zahira wal baatina nag, ci biir ak ci biti. Fa jawharul xusni ay fa xaqiqatuhu fiihi gayru munqasimi. Waaw, fa jawharul xusni ay alxaqiqatul kainu fiihi, fa xaqiqatuhu, xaqiqa Seydina Muhammad bi nga xamante ni alkainu fiihi bi nekk ci moom, gayru munqasimi, du muy aji séddaliko, ndax walam yaku daakal waxti gayruka baadiya. Waaw, Maam Alaaji Mansuur nee na lu tax kenn mënu koo séddale, mu ni koo koy séddale dafaa nekkutoon moo tax. Waaw, lenn la woon, Yàlla yor ko di ko jox kenn, Yàlla mi kenn yor lenn di ko jox kenn, kenn ki di Seydina Muhammad mu jox ko ko, ku amati Seydina Muhammad la jox. Daama daadhu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita madhan fiihi waxtakimi. Dafay bañ nag nga dégg dayo yi Seydina Muhammad am ba tax mu xiir la nga ni kon Seydina Muhammad doomu Yàlla la, wala nga ni danga koy bokkaale Yàlla. Mu ni déedéet, daa na nga bàyyi te sori anka maddaadhu nasara. Te maa jooju da ko indi istihjaanan, indi na ismu mawsul bii ma istihjaanan ngir sàkkoo ñaawloog bonlu li nga xamante ni moom la nasaraan yi askan ne diggante Seydina Isa ak Yàlla fii nabihim, ci seen yonent ba. Waaye boo xasee génn ni Seydina Muhammad du Yàlla, Seydina Muhammad du doomu Yàlla, Seydina Muhammad jaamu Yàlla la, lépp luy teraanga ak mat booye boo nga yéen ko Seydina Muhammad attan na ko. Wax kum na nga atte bi maa chita lu la soobati boo xasee wan bokkaale ginnaaw, ah madxan ci tagg fii ci Seydina Muhammad. Waaye waxta ki mi na nga xereñe, xereñ gi mooy bul jël yëfu Yàlla jox Seydina Muhammad, waaye bul jël yëfu Seydina Muhammad jox ko keneen, ndax kooku du ko attan, Seydina Muhammad rek moo ko mën a yor. Wansubi ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, wansubi ila qadrihi ma shi'ta min idami. Bu ko defee wansub, boo xasee wan ginnaaw bokkaale rek, wansub na nga askanal, askanale ila dhatihi jëm ci Seydina Muhammad, ci jëmmam ja. Te maarifatu Seydina Muhammad li muy bëri bëri, am na ñoo xamante ni maarifatu dhatihi rek lañ mën a am, am ñoo xam ne maarifatu ismihi, am ñoo xam ne maarifatu sifaatihi, waaye amaa maarifatu sirri wa sarira moom daanaka Yàlla mayu ca xam-xam ñu bëri. Waaw, moo tax ba ñuy door wasifa bi salaatan tuarrifuna biha iya, mën nañ koo wër nekk junniy nit te kenn ku nekk doo bokk ak sa morom li ngay naan keroog ci mbalkam anwaarul ilaahi yi jóge ci Seydina Muhammad. Maa shi'ta lu la neex nag min sharafin ci tedd nga, wansub na nga askanal ila qadrihi ci màggaayug Seydina Muhammad inda Allahi, maa shi'ta lu la neex min idamin ci façon màgg. Lépp lu nit mbindeef mën a màgg rek nga xalaat ko, wala loo xalaatul sax Seydina Muhammad màggaayam romb na foofu. Ndax Mawlaana wax na ni kullu ma tawahama al awhaamu fa fi xilaafi dalika salaamu. Lépp loo xalaat ba yaakaar ni lii la Yàlla war a doon rek, Yàlla romb na lool. Waaye xaqiqatul muhammadiya, ginnaaw Yàlla li mu am ci ay martaba moom ko kenn bokk ko ci ak moom, li ci Seydina Muhammad am itam amul. Lépp loo xalaat ni noonu la toll rek, Seydina Muhammad martabaam ci Yàlla romb na lool. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatiqun bi fami. Waaw, gis nga yenn saa ay nga dégg ñuy tagg nit ba nga ni ah diw de tey garaat yi ñu ko takkal ëpp na. Waaye yonent bi Loo ko takkal rek li des ci loo ko war a mën a takkal moo ëpp li nga ko takkal. Ndax fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelu Seyduna Muhammad. Lu tax mu indi bayit bi? Daloo wan su ila qadri ma chita min sharafin, da koo indi nag li taalili li tax mu wax la nga askanal Seyduna Muhammad loolu, mu ndax fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelu Seyduna Muhammad, laysa lahu déet di ko nekk di ko ñeel xaddun, laysa lahu gaaya wa muntaha. Gis nga ngëneelu Seyduna Muhammad mën ngaa seet foo koy tàmbalee, waaye fu mu yam amul. Te fa mu tàmbalee nag Yàlla rek moo ko xam. Xaddun fa yuriba, ba dee fi mën a leeral, ay fa yufsixa. Te al i'raab lugatan mooy al izhaar. Bu nekkoon dafa mën a nekk amul sax bañ koy mën a li arab di ko feeñal. Fa yuriba, bay mën a feeñal di wax, naatiqun jenn aji tudd, anhu ci moom, bi famin ci gémmin. Waaw, ndax loo amul fu mu yem mënoo koo tudd, loo xamul fu mu toll it mënoo koo wax. Moo tax waqaala cheikhu Ali Wafa nee na Seydina Muhammad li Yàlla wax ni walal axiratu xayrun laka min al ula, maanaahu anna al lahdata al mutaaxirata xayrun laka min al lahdati al mutaqaddima, li annahu sallallahu alayhi wa sallam yataraqa fi al mutaaxirati ila kamalati dhatiya kama taraqa ilayhi fi al mutaqaddima. Moo tax walal axiratu xayrun laka min al ula, imaam Ali Wafa nee na bu ko Yàlla waxee Seydina Muhammad, daf koy wax ne martaba bi mujj a ñëw topp ci martaba bi jiitu moo ëpp doole martaba bi jiitu. Xayrun laka min al ula. Waaw, xam nga kon li mujj a ñëw mooy ëpp doole li jiitu, kon nan nga war a mën a xamee nu mu toll ba koy mën a wax? Kon laysa lahu haddun fa yu'riba anhu naatiqun bi fami. Mu ni xam nga lu xewa, law naasabat qadruhu ayatuhu idaman ahya ismuhu xiina yudaa daarisa rimami. Waaw, moo tax ñàkk a xam Seydina Muhammad, ndax bëri na ku daanu ci Seydina Muhammad, Muhammad Ibnu Abdullahi rek la jàppe Seydina Muhammad. Waaw, ba yenn saa nga dégg waxkat yi ñu ne la moo tax ñu wax Seydina Muhammad, ndax Muhammad rek la ñu war a wax. Te ñoom boo demee Arabie Saoudi kenn ñemewul a sàllalu seen buur bi, sa majesté la ñuy wax. Lan moo tax mënoo ko wax diw rek? Ah, lu dëgg, son excellence de faaw ñu wax ko président. Ah waaw, faxaamatal amir faaw ñu wax ko. Seydina Muhammad nag moo ëpp maqaama ñooñu ñëpp, la moo tax ñu ne ko wax Seydina Muhammad wa sayyidan wa xasuran, kañ Yàlla moo ko Seydina Muhammad. Mu ne law naasabat, al munasabatu mooy al muwaafaqatu wal mumaathalatu, bu nekkoon dafa tolloo te yemoo qadruhu al azim inda Allahi, darajey Seydina Muhammad bu tolloo woon ayatuhu ci ay kéemtaanu Seydina Muhammad ak i mujizaatam idaman ci màggaay, ahyaa dana mën a dundal ngay wax ismuhu turam xiina yudaa suñu woowee daari sa rimami aji farji bàmmeel. Gis nga bu nekkoon Seydina Muhammad ni maqaamam toll, ni la ay kéemtaanam toll, ku ci am néew bu nekk ca sëg ya, boo demee ne ko jógal ci barke Seydina Muhammad mu jóg topp la. Waaye daraje Seydina Muhammad dafa ëpp doole mujizaatu Seydina Muhammad. Waaw, ndax yonente ay Yàlla Isaa ak ñëpp ku ci nekk li nga daan def di dekkal néew, yaa ngi ko doon am ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lam yamtaxinna bi ma taayalu uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab walam nahimi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni lam yamtaxinna, yonent bi dana toowuñu bi maa ci loo xamante ni yaa dana lottu al uqulu xel yi bihi. Yonent bi indiwul lu kenn mënta expliquer, lu xel mënta nangu, déedéet. Lu tax loolu? Xirsan ngir xir alaynaa ci ñun xeetam wi rek. Waaw, ndax nag wax dëgg Yàlla nit boo ko bëggee dimbali da nga koy wax lu mu mën a xam rek mu noppalu noppal la. Waaye nit ki nga koy wax lu munta xam du ko mën a jariñoo. Uslub boobu nag la Mawlaana Abul Abbas Ahmad Tijaani Seydul Xaaj Ma radiyallahu taala anhu jaar. Moo tax waa këram duñ la wan miracle, duñ la wax luñ munta wax, dañ lay wan sunna zaahiran nga gis dox topp seen ginnaaw mu jeex. Te loolu ci li noppal taalibe la bokk nag. Kon Maodo itam jaar na ci yoon woowu xirsan alaynaa rek ngir xër gu mu xër ci njaboot gi nga xamante ni moom ñoom ñoo nekk ak moom.
Moo tax falam nartab de al uqul jamu la ci aqlu, wa huwa mushtaqun min aqala daabata ida manaaha li anna al aqla yamnau saaxibahu min rukubi shahawaati. Xam nga aqlu boo ko dee xool ci baatu arab da nga koy jëlee ci aqala bi firi yeew na. Ni nga xam ni daaba gi ni nga koy jëlee yeew ko, sa xel mi noonu la la war a yeewee ba doo tàbbi ci lu araam. Waaw, gis nga frein ci oto, bu demee ba gis benn obstacle ci kanamam muy waaj a dal ci kawam bés frein, nee na xel noonu la mel ci yow. Waaw, bu nekkee xel mi amal na la njariñ, boo demee bay waaj a def loo xamante ni da lay jural duma àdduna ak alaxira, day freiné. Waaw, boo bañee nag mu bàyyi la nga féqu jóg, waaye moom teeloon na laa wax ne affaire bi fi ngay jàddu foofu. Moo tax góor gi wax ni ida aqalaka aqluka amma la yanbaghi fa anta aqil. Ida aqalaka bu la yeewee freiné la, aqluka sa xel, amma la yanbaghi wëlif ngay def lu jaaduwul sa digganteeg sa borom, fa anta yow aqilun aji intelligent nga. Kon kañ intelligence ak intellectuel mënta ànd ak bokkaale Yàlla? Ah, bu nekkee dañ lay wax ni da ngaa intelligent wala am nga xel ba pare ngay bokkaaleeg Yàlla, mu leer na ne ay duma la lay jëral ëllëg, kon nañ seet lan nga, waaye tu n'es pas intelligent. Wa ahsanu ma qiila annahu nuurun mawduun fi lqalbi ka nuuri lbasari fi l ayni yanqusu wa yaziidu wa yadhabu wa yacuudu fa yanqusu ida marida alqalbu bilmaasi wa yaziidu ida tawaqala Abdu almaasiya waltazama taat. Gis nga xel leer la goo xam ni Yàlla da ko dénk ci biir doomu aadama, muy dolleeku ak a wàññeeku. Moo tax jàngkat yi ba demee ci taalimul mutaallim mu ne shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arshadani ila tarkil maasi. Waaw, ñu ne xel leer la goo xamante ni Yàlla moo ko denc ci biir xolu doomu aadama, mu nekk leer gu yokku di wàññeeku. Leer googu dina yokkoo ci booy topp Yàlla, di wàññeekoo ci mooy Yàlla. Kuy jàng bëgg sa xel ubbeeku da ngay bàyyi mooy Yàlla, waaye looy gën di mooy Yàlla day mel ni seetu boo xam ne dañ ko teg sa kanam, nga jël sa loxo bi di ko ci teg, sa loxo bu tilim bi nga ko ciy teg, da ngay dem ba yàgg boo xoolee dootoo gis sa bopp, ndax tilim yooyu mooy dox sa digganteeg tamit capté li nga xam ne moom nga doon dégg. Ah, dana wàññeeku nag ida marida al qalbu bil maasi, bu nekkee xol bi dafa dem ba feebar ci mooy Yàlla. Moo tax ñàkk am sëriñ wóorul, waaye am sëriñ bu matul sëriñ it wóorul. Ah, waaw kay, sëriñ bi mooy jàpp sa xol boobu, mel ni dañ la jox seetu bi nga di ko fomp ba mu leer naññi, ñaawteef yi nekk sa xol bi fees ko, sëriñ bi noonu lay def ba dindi ko, nga mën a jàkkaarloo xadratul ilahiya. Mu mel ni côté wifi boo xam ne da nga dem ba mu déconnecté wu, moom mu connecté waat la jox la nga mën a duggaat. Waaw, loolu nag c'est pas donné à loolu moom ñëpp mënuñu ko am. Ñu dem lu ci gën a gaaw, tarixa Abul Abbas Ahmad Tidiane nag amul. Léegi moo tax waxkat bi nee na inaaratul aqli maksuufun bi tawi hawa wa aqlu aasil hawa yazdaadu tanwiira. Dégg loolu, mu ni inaaratul aqli, leeral gi xel war a leeral, lumière bi muy war a émettre di ko joxe di ko leeral ñi ko wër, maksuufun lu ñuy nëbb la, bi tawi hawa ci topp gu borom xel mi topp bànneexam. Topp sa bànneex day muur am xel, day naqaril am xel. Waaye waa aqlu aasil hawa, xelu aji mooy bànneex bañ a topp bànneex, yazdaadu dafay dolleeku tanwiiran cig leeral. Waxtu li fa waxtu li fa fi mahallihi fa qiila addimaagu, xel fi muy nekk dañ ko wuute ci boroom xam-xam yi, wuute nañ ci fan la xel di nekk. Ñi ni ci xol lay nekk, waaye alquran wax na ne awalam yasiru fil ardi fa takunu lahum qulubun yaqiluuna biha. Kon ci taarifaat boobu ñenn ñi dañ ni xol ci boppam, xel ci xol la nekk, te alquran lu mel noonu la wax, ndax awalam yasiru fil ardi fa takunu lahum qulubun yaqiluuna biha, ay al aqlu.
Tabarakallahu, ñu yem foofu ba suba insha Allah. Wa radiya allahu an saaxibi alfaydi walxatmi mawlana Abil Abbas Ahmad Attijani, wa radiya allahu taala an xaamili liwaai tariqatihi mawlana Cheikh Seydi Alxaaji Malik wa an jamii abnaihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla lépp luñ fi def yal na ko Yàlla matal cig matam, nangu ko cig matam ci barke Seydina Muhammad mi nga xam ni lépp lu mat ci moom la mate. Xanaa ñu jéem a góorgóorlu rek ba xam dinañ mën a dab suñ bindu tey bi, ndax démb ñu ngi tolloon ci tabaarakallahu ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi gayru munfahimi. Mu ni aaya lottuloona ki lottuloona fahmu maanaahu, jégg maana ay idraaku xaqiqatihi, jot xaqiqa sayduna Muhammad, xam ko ba mu jeex. Nee na lottuloona mbindeef yépp. Fa laysa yura, deeful gis de, lil qurbi ñeel aji jegeñ, wal bu'di wala ñeel aji sori, fii ci moom, gayru munfahimin, gayru munfahimin ku dul aji wedam, aji gëlëm, fii ci xam xaqiqatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa hum aajizuuna an idraaki ma manaxahu llahu taala wa maxtawat alayhi zaatuhu sharifa min almaarifi wal asrar, kama qaala Seydi Abdusalaam bun Mashish radiallahu taala anhu, wa lahu tadaalat alfuhumu falam yudrikhum minna saabiqun wala laaxiqu. Nee na xam jëmmi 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 Seyduna Muhammad, ndax xam Seyduna Muhammad dafa bëri ay branche, am ay étapes yoo ci mën a xam. Dafa am lu ñuy wax maarifatu zaatihi, am lu ñuy wax maarifatu ismihi, am maarifatu sifaatihi, waaye maarifatu sirri Seyduna Muhammad li salaatan tuarrifuna biha iyaahu di bëri bëri, am na ñoo xam ne mënuñoo yegg ci loolu, kenn mënut a dugg ci biir maarifatu sirri Seydina Muhammad. Moo tax imaam Abdusalaam Ibnu Mashish ne wa lahu tadaalat alfuhum falam yudrikuhu minna saabiqun wala laaxiq. Abdusalaam Ibnu Mashish mi mooy muqaddam bi nga xam ni ci moom ñaari taalibe Cheikh Ahmad Tidiane dañoo dem ziyaara ji ko te bokkul ci tariqa Cheikh. Biñ ko ziyaaree, Seydina Muhammad feeñu Abul Abbas Ahmad Tidiane ni ko sa ñaari taalibe yooyu bu ñëwee na nga leen yeesal, ndax dañoo dem ziyaara Abdusalaam Ibnu Mashish. Te Abdusalaam Ibnu Mashish bokk na ci ñi nga xam ne boo demee ci téere boobu ñuy wax Jaami Ibnul Mishri, nee na moom bokkoon na ci ñi nga xam ni naanoon nañ ci ulumul muhammadiya. Te ulumul muhammadiya boo ci naanee Yàlla daf lay xamal ilmal awwalina wal axirin. Kon Abdusalaam Ibnu Mashish martabaam kawe woon na. Li muy kawe kawe, taalibe cheikh yi bañ demee ziyaare ji ko, Seydina Muhammad dafa wax waxal Cheikh Ahmad Tidiane ñaar ñooñu bu ñëwee nang leen yeesal. Moo tax taalibe Tidiane dafa war a yem cib sëriñam ci ziyaar istimdaad, mooy ziyaara tëbbu. Te ziyaara tëbboog beneen ziyaara bëri nañu ko xàmmeewul, bëri nañu mënta def distinction bi. Comme que mënoo xam bii mooy tëbb, biiru tëbbu, mooy nga bañ a dem ziyaara ji kenn moo gën a wóor. Ah, moo tax bëri waa na koo xam ni ma ngay sikkar, waaye boo deful ndànk dafay sikkarandoo, waaye bokkatul ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane.
Sëriñ Babacar Si mus na am ku ñëw ci moom ni ko damaa demoon ci bërëb sàngam am lu fa xewoon ma dem ca, mu ne ko dékkal ma yeesal la, mu ne ko ziyaare ju ma dama doon jaayi, mu ne ko looloo tax nga war a yeesu, da doon jaay rek de dem fa. Fa laysa yura fi xaalil qurbi, nee na Seydina Muhammad deeful gis ci jamonoy jegeñ wala sori kenn kenn koo xam ni wedamul gëlëmul ci ñàkk mën a xam xaqiqatul muhammadiya. Bëri na ku koy tudd nag te lam ca xam bëriwul, donte mën na am sax xamu ca dara. Ndax li indi muskila ci tasawuf jamono mooy ibaaraatu suufiya yi gone yi jëfandikoo di ko tudd te xamuñu lool lan mooy définition yi. Nee na Seydina Muhammad ka shamsi tadharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa fi amami. Nee na ka shamsi moom yonent bi, huwa ka shamsi moom Rasulullah, nekkul ni moom yonent bi mooy jéem a nuru jant ci leer wala cig mat, déedéet, ndax jant ak leeram ak matam ci biir leeru Seyduna Muhammad la ñuy jël di ci alimenter jant bi. Kon nuróolewuñ Seyduna Muhammad mu mel ni kuy toppandoo jant bi ci nuroo, waaye déedéet, daf la bëgg a jàngal ni Seyduna Muhammad mel ci sa kanam yow doomu aadama bi. Ka shamsi tadharu lil aynayni min bu'din, gis nga jant bu la soree nga koy gis, bu la jegee dootoo ko gis, loo koy gën di jege muy gën a nekka ñàkk a nekk mën a gis ci yow doomu aadama bi. Seydina Muhammad tam noonu la mel ci mbindeef yépp. Waaw, li nga ci mën a am sax bu la soree mënoo ko am ci moom bu la jegee. Wa tukillu muy yokkatloo ak tarfa petu bët min amamin ci jamonoy jege. Kon Seydina Muhammad maqaamaam kawe na torop. Mu ne wa kayfa kaawteef naka, istifham la inkaariya, wa huwa bi maana an nafyu ay laa yudriku, du jot mukk bay xam. Al idrak ñi jàngale mantiq dañu wax ni mooy wusulu nafsi ila al maana bi tamaam. Moo tax Yàlla laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar. Moo tax ñi nga xam ne dañuy wedd ni Seydina Muhammad gis na Yàlla di layoo ni laa tudrikul absaar, dañu bàyyi xel ni idrak mooy wusulu nafsi ilal maana bi tamaam. Yàlla ku mu wan nga gis, ku Yàlla wanul doo gis. Ah, ndax li nuriyahu min ayatina, ndax yonent bi gis na mu ne wala qad raa min ayati rabbihil kubra. Seydul Xaaji Malik ma nga xamante ni mooy baxrul ulumi wal maarif, biñ ne ko ndax Yàlla Seydina Muhammad gis na wala gisul, mu ni wa fil Isra qaalu hayra hadrin ra al mawla faqad tafa xayra diini. Ne wa kay fa kaawteef naka yudriku la jote fi dunya ci àdduna bii xaqiqatahu xam xaqiqatu Seydina Muhammad. Xawmu nit woo xamante ni yaamun way nelaw lañ, tasallaw yooyu defu nañu anhu walif Seydina Muhammad fil xulum bil xulumi ci jamonoy gént. Koo xam ni boo géntee gis ko rek, boo yeewoo daanaka da ngay yendoo kontante, semaine boobu yëpp da nga yaakaar ni yegg nga ci martaba yu kawee, rawatina nag ngay jot xaqiqatoom ci àdduna mënta nekk. Ndax li coow li bëri bëri, Mawlaana Abul Abbas Ahmad Tidiane yi ay mayam xajul ci àdduna. Moo tax yenn saa ñu wax la ci may Cheikh Tidiane lu ëpp sa nopp nga koy yéem, nekkate lañ la ca wan lañ la ca nëbb ëpp doole. Moo tax Seydul Xaaji Maalik jàngale ni laa yaxmilanna fuyudahu hadihi duna wa lida kaana fi iktimaami muqfali. Nee na may Cheikh Tidiane la ca gën a ndaw ci luñ mën a wax xajul ci àdduna, looloo tax ñu kat ma ko denc ko ba ñu yegg fañ koy waxee. Noonu itam Seydina Muhammad kenn mënut a jot xaqiqaam. Waaye Imaamul Bushayri nee na fa mablagul ilmi ay gaayatu bului ilmi al xalqi, lii terminus doytal fi nga xamante ni fi la xam-xamu doomu aadama yépp mën a yem, mën faa doy ci xam yonent bi, mooy annahu basharun, nit la. Góor gi ne muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa kal yaqutati bayna al xajari. Ah, nee na Seydina Muhammad mbindeef la, waaye bokkul ak mbindeef yi. Ba li fi nekk kañ huwa moom yonent bi kal yaqutati dafa mel ni jamaa baynal xajari ci biir xeeru béton. Gis nga beeru xeeru béton ak jamaa ni ñu wuutee, ah, noonu la Seydina Muhammad wuuteeg mbindeef yi. Imaamul Bushayri Bi mu taalifee téere bi di wax ci yonent bi, ndax feebar bi ko daloon ñëw ci kanamu Seyduna Muhammad. Moo tax jamonoy burdu bi ñuy burdu, lu ci waay yéene da nga koy am. Waaw, bu nekkee feebaru xol nga am ngir ñàkk a bëgg mbindeef yi, ñàkk a nangu mayu jàmbur, ñàkk a d'accord, ñàkk a bëggante, iñaan, soxor, lépp lu la mënti gàllankoor, naw sa jëf, rëy, lu mu ci mënti doon, booye boo nga jéem koo saafara ci li ñuy wax mawlaaya salli wa sallim, nga koy yéene, Yàlla dina la ko saafaraal. Ko defee buñ gàmmoo ba pare nga xam ne am na ci loo nekkoon. Ah, Imaamul Busiri bi mu yeggee foofu di wax ni fa mablaul ilmi fihi annahu basharun, mu ni doytalu xam-xam mooy yonent bii ma ñëw di ko tagg basharun, nit la. Mu mel ni dafa dem ba yàgg xamatul nu muy eggalee li ci tegu. Seyduna Muhammad ashrafu xalqillahi rajaul baraya daan ni ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim, kenn du ko dindi. Waaw, yonent bi ci boppam moo ko eggalee ni wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Naka Seydina Muhammad li muy nekk mbindeef ci biir mbindeef yi, xayru xalqillahi kullihim mooy gën ci bépp luy mbindeefu Yàlla. Wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi. Yëgal ni wa kullu ayin jamoo ayatin wa hiya al mujizaat, bépp kéemtaan, bépp miracle boo xamante ne ata dikke woon na ko ar rusulu yonent ya. Mën nañu wax rusulu, mën nañu wax rusulu. Rusulu kalima la boo xam ni ku góor ak ku jigéen ñoo ci yam, mbooloo ak kenn ñoo ci yam. Bépp kéemtaan bu ñu indi ñoom yonent ya, fa innama tasalat, xamal ni jokkoona min nuur yi jóge ci leeru Seydina Muhammad bihim ci ñoom. Yonent Yàlla Isa lim daan def di dundal néew yi mi ngi jóge ci leeru Seydina Muhammad pour mu mën koo am. Yonent Yàlla Muusa ba muy dóor yat wi ci géej gi muy mel ni pont, loolu mi ngi amee ci leeru Seydina Muhammad. Fa innama tasalat min nuurihi bihimi. Tabarakallahu. Fa innahu Seydina Muhammad shamsu fadlin. Boo bëggee xam yonent bi ak mbindeef yi, xam nga nu mel, da ngay xool asamaan, gis biddiw yi, gis jant bi. Jàppal ni jant ba mooy Seydina Muhammad. Hum yonent yi ci des yëpp kawaakibun ñooy biddiw ya, kawaakibu haa ñooy biddiw ya. Yudhir na danañu feeral anwaaraha ay leeram li naas ñeel nit ñi fi zulami ci lëndëm. Gis nga biddiw, jant bi ba xasee feeñ kenn dootul gisati biddiw, donte ni biddiw a ngi existe ci kaw asamaan. Waaye yonent bi itam boo xasee ñëw, bépp risaala bu fi mëntoon nekk day dellu ginnaaw. Xam nga kawkab ak an najmu bokkul. An najmu mooy tur la ci biddiw yi gën a mag, lil kabiri min an nujumi mooy kawkab. Wa najmu nag ya ummu dhalika wa gayrahu, bi gën a mag beeg bu ndaw bi, buñ nee najmu rek mën na leen yóbbaale. Mu ni bépp yonent bu doon woote avant Seydina Muhammad di ñëw, ci sa risaala Seydina Muhammad nga ci doon wuutu. Bépp yonent risaala bu mu mën ci indi dugg na ci biir téere Seydina Muhammad bi, waaye téere Seydina Muhammad xajul ci yeneen téere yi. Noonu la ko Cheikh Ahmad Tidiane doon noo. Tariqa yëpp lapp nañ ci biir tariqa Cheikh Tidiane, waaye tariqa Cheikh Tidiane xajul ci beneen tariqa, ndax moom mooy jox ku am, moo la jox li ngay naan, donte ni xamuloo ko. Ah, ndax yomb naa misaal, ndax jamono ji nga xam ni Kër Momar Sarr ndox ma dafa arrêté woon, waa Ndakaaru ñëpp xam nañ fuy Kër Momar Sarr. Ñu waxee ñu ne Kër Momar Sarr ndox ma arrêté na, dafa tuyau ba daa yàqu, waaye yàgg nañoo naan ndox te xamuñu fii Kër Momar Sarr. Cheikh Tidiane noonu la mel ak wëli yi, ñëpp moo leen di jox, donte ne am na ñu xamul koy Cheikh Tidiane. Buñ demee nag yowmal qiyaam nañ koy yéegal ci podiumu leer naan haada mumiddukum fi daari dunyaakum min gayri ilmikum. Tabaarakallahu akrim kaawteefuk tedd nga bi xalqi nabiyin Annabiyu bil yaa'i min annabwati wa huwa al irtifaa wa sumiya dhalika li irtifaihi. Annabiyu moom mooy ki nga xamante ni suprématie am amul benn suprématie bu ko mën a jege, moo tiim ñëpp moom Rasulullah. Waaye tiim ñëpp tiim goo xamante ni zaanahu da koo taaral, rafetal ko ba ñëpp bëgg ko. Lu ko rafetal mu ni xuluqun, jikko ju tedda tedda tedd. Moo tax jëmm ju rafet te jikko ju ñaaw amul solo. Li am solo mooy jikko ju rafet, ndax Seydina Muhammad bi ko Yàlla di tagg ndani ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye jikko joo xamante ni mustamilin aji làmboo la bil bishri. Bishru boo ko déggee mooy bashashatul wajhi wa talaqatihi, mooy ku la xool ñeme la, am kanam goo xamante ni bii dafa ñemewu. Waaw, gis naa ci benn bindkat, benn bindkatu tubaab la, ñu ngi jàngale comment se faire des amis. Mu ni ayez le sourire et rappelez-vous que le nom d'une personne avait pour elle une très grande importance. Nit ki boo dee def saa yoo ko gisee muuñ ree, jox ko loxoom, tudd ci turam ak santam, bu la bañoon it bis dina la bëgg. Waaye bu nekkee da nga ñëw nii laa toll jaggiiral nit ñi fa lañ lay ba. Walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlika. Yonent bi li ko Yàlla may martaba la muy bëri bëri, loolu la ko Yàlla wax suñu borom subhanahu wa taala. Kon yow mi jiite société wala nga jiite ay taalibe, fa'fu anhum, fa'fu anhum, wàcceel sa kanam ndax ñu ñeme la. Ah, kon Seydina Muhammad ci moom la ñuy jànge lépp bil bishri. Muttasimi nag ay muttasif bil bishri. Nee na ka dhahri fi tarafin, Seydina Muhammad rafet, wal badri fi sharafin, wal bahri fi karamin, wal jahri fi himami. Nee na Rasulullah ka zahri dafa mel ni fleur, moom Seydina Muhammad, fi tarafin ci nooy. Boo dee xool noo yaayu Seydina Muhammad, douceuru Nabi Mustafa dafa mel ni fleur bu ñu wax rose. Wal badri dafa mel ni weer fi sharafin ci tedd nga. Yonent bi nuruwul weer ci tedd nga, waaye weer mooy jéem a nuru yonent bi ci tedd nga, ndax ci leeru Seydina Muhammad lañ bind leer. Wal bahri fi karamin. Bindikat bi nee na Seydina Muhammad te tabe gi nekk ci moom, bu nekkoon géej nuru na yonent bi ci tabe gi Seydina Muhammad tabe, ku bëgg jën doo dem géej, da ngay toog sa biir kër, jën fekk la fa nga togg li ngay togg. Waaw, mu ni walaw lam yakun fi kaffihi gayra ruuxihi la jaada bi bihi falyattaqillaha sailu. Nee na Seydina Muhammad boo ñëwoon di ko laaj ruuxam sax néeg na la koo may. Waaw, Imaamul Busiri nag géej bu nuru woon yonent bi ci tabe, kenn dootul yett gaal di dem ci géej, kenn dootul defar mbaal, da ngay toog sa biir kër wax jën bi nga bëgg, jën bi fekk si la sa kër. Wa dahri fii himami. Moom Seydina Muhammad dafa mel ni jamono ci yitte, te himma, himam jamoo himmatin, wa hiya tasmimul qalbi ala iqaa al fi'li. Himmatul insaan qahiratun li jamii al akwaan. Yitte rek moo am solo, yitte. Waaw, li ngay toogee am yitte tabax kër ci àdduna, ni nga war am yitte tabaxal sa bopp sato ca aljanna. Ah waaw, waaye kër gu rafet te xamoon aljanna loo fa am wóorul de. Ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xashami. Ka annahu dafa mel ni Seydina Muhammad, wa huwa te moom kat, wal waawu lil xaal, wa huwa te moom Seydina Muhammad jamono jooju de fardun aji wéet la fi jalalatihi ci màggam. Boo ko gisee mu ànd moom dong nga dox dajeeg moom, moo doon nee na Wa man raahu badihatan haabahu wa man xaalatahu maarufatan ahabbahu. Ku dox dajeeg Seydina Muhammad rek da ngay tiit, waaye boo jëfandikoo ak moom da nga koy bëgg, bëgg goo xam ne dootoo bëgg ñibbi seen kër. Waaw. Mu ni yonent bi, Imaamu Bushiri, yonent bi bu daan dox nga dajeeg moom, moom dong muy dox nii, da nga yaakaar ne ay généraux la àndal, ndax yitte ju nekk ci moom ak hëyba ju nekk ci moom. Ndax saa yu daan génn malaayika yi dañ koy escorter moom Seydina Muhammad. Loolu nag Abul Abbas Ahmad Tidiane doon na ko ci, bu daan génn moom Cheikh Tidiane ay malaayika ñoo ko daan escorter, lu toll ci juróom-ñaari malaayika wala lu ko ëpp daan nañ topp ci ginnaaw Seydina Ahmad Tidiane. Altine alxamis dañuy bind turu ñi gis Seydina Ahmad Tidiane. Luñ koy doyee mooy yawmal qiyaamati kenn du leen xisaab, kenn du leen réglé, ndax gis nañ Cheikh Ahmad Tidiane. Ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasami. Xiina talqaahu, boo dajeeg moom fi askarin ci jamono xeex xare. Moo tax kaay leen ñu def moo gën a wóor def leen ma ñëw. Ah, tariqa Cheikh Tidiane li lay wan ni naxaate amu ci. Ni ngay toogee yow taalibe bi tiim mbalaanu wasifa bi di zikkar, noonu la sëriñ bi di toogee tiim ko di zikkar. Amul liggéey leen ma ñëw. Li ngay wax moom la sëriñ bi wax. Boo paree bu sa zikkar boo ci juumee li ngay def moom la sëriñ bi def. Boo ko faatee da nga koy fay, sëriñ bi bu ko faatee da koy fay. Cheikh Tidiane sax bu daan werd, tabaarakallaahu, bu faatee werd day fay werd wa, bu juumee da koy defaraat. Ah, kon nga xam ni tariqa Cheikh Tidiane tariqa la boo xamante ni bii tariqa kaay leen ñu def. Te tubaab bi wax na ni un leader qui s'implique donne le bon exemple. Seydina Muhammad bu ñu daan tabax jàkka ja da daan yenu xeer ya, wa yanqulu sahra bil ashaabi. Ah, Cheikh Tidiane itam booy bu sëñ bi def taalibe dañuy defandoo ak moom. Ñu dem. Yonent bi jamonoy xare mooy imam, bu ñëwee mooy général bi, bu ñëwee ci jàkka ji mooy imam. Moo doon nee na wa huwa al imaamu li masjidin wa suraami. Ka annama lu'lu'u almaknuunu fi sadafin min maadinay mantiqin minhu wa mubtasami. Nee na ka annama lu'lu'u, dafa mel ni ab wurus, almaknuunu ba di bu ñu nuggal, fi sadafin, ci biir sadafam fa koy ëmb, min maadinay mantiqin minhu wa mubtasimi, ci mbellu waxam moom Seydina Muhammad, minhu wa mubtasimin, wala ci muuñam. Lim la bëgg a wax ci bayit bi mooy yonent bi bu daan wax, ida takallama ri an nuuru yaxruju min bayni sanaa'i. Alaaji Malik nee na wa ma fi lqawli min wazami. Bu Seydina Muhammad daan wax da ngay gis leer di génne ci gémminu yonent bi. Alaaji Malik, li nga wax noonu la demee? Mu ni wa ma fil qawli, nekkul ci li ma la wax ni moo am ci yonent bi, min wazamin, ci ndollant, dolliwuma ci, ëppalu ma, yaawiwuma, yokkuma, ni ma la ko waxee noonu la amee. Yal na ñu Yàlla boole ci njabootu Seydul Xaaji Malik. Doy na sëkk de. Min maadinay mantiqin, bu yonent bi daan muuñ dafay mel ni melax mooy génn ci gémmiñam. Min maadinay mantiqin min huwa mubtasimin. Mu ne nag bu nekkee da ngay laaj jëmmi xeetu yonent bi, mu ne laa tiiba yaadilu turban damma adumahu Tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi. Mu ne laa tiiba, det benn gët, yaadilu di mën a yem, di màndaxewoo, di tolloo, turban suuf sa nga xamante ni damma tàpp na adumahu jëmm Seyduna Muhammad. Tuuba woonaa texe goo xam ni texeeri du ca tegu, li muntashiqin, ñeel aji foon suuf sa Seyduna Muhammad tëdd muy Madinatul Munawwara, minhu wa multasimi, woonaa ki nga xamante ni bii mooy aji foon ko, foon bakkan ak foon ci gémmiñ. Ku ko def, Imaamul Busiri nee na woonaa sax texe, ndax di nga foon keroog gëtt goo xam ne génn gëtt mënta mel noonu.